Léegi de gars yi ñu ne toog muy dox moom jeex na.
Man damay tëdd muy dox, tëdd.
Nga ne leen yow.
Tëdd jaaxaan di wëlbatiku di wéqu muy dox.
Oustaz, xaaral ma ñëw fii ndax ma gën la dégg. Xanaa nelaw muy dox moom mënta nekk.
Di gént di karaate ci biir nelaw yi muy dox.
Waa taxaw di saw muy dox nag.
Ku ko mën a am jël.
Waa kii ci suuf di xulli ay bët moom lan lay liggéey?
Wangeetu ak jaaxaan muy dox.
Wangeetu jàmm ma xool.
Yooyu yëpp am na fi.
Est-ce que xam nga ne dinaa wax Yàlla mu dakkal lii?
Yàlla du ko def parce que Yàlla dégluwu la yow.
Waa léegi toog muy dox moom lan moo ko waral?
Xamoo ni toog muy dox liggéeyu ndey la, ku deful dara sa lépp di dox.
Pape Cheikh Diallo de xanaa day liggéey muy dox.
Day toog muy dox.
Pape Cheikh day liggéey de, yor na xaalis de.
Yorul 100 francs.
Gars yi, seetaan leen vidéo bi, après ñu ñëwaat ma am lu ma leen wax. Balaay loolu nag, aimé leen vidéo bi, ngeen abonné, ma ñëwaat. Yee Macky wala boog.
Wala boog.
Yee naka la baay, mais waxuma loolu, yow est-ce que am nga liggéey?
Liggéey amu fi.
Pourtant man maa ngi liggéey.
Looy liggéey?
Macky Sall.
Naam.
Ay Macky, élection yi nga bëgg aj, soo ko ajee dina métti si ñun de.
Ci man mi lay gën a metti.
Ah Sall ngaari, tey ban heure nga yeewu?
Ba 19 heures.
Waa Macky, ñaata combat ngeen bëree Dakar?
Juróom-ñaari combat.
Dina tax laa jug itam nee na.
Yee Macky nag, bul mer nag, yow waxtaan bi tàmbaleegul nga bëgg a mer.
Yàkkamti naa pare dem sama yoon.
Lan yow yaa ngi sama ginnaaw taxaw ba léegi.
Ñu ngi nii encore taxaw.
Macky, jóge leen sama ginnaaw.
Duñu ko nangu.
Waa Macky, lan moo tax nga jàpp Sonko?
Ku ñu tëj rek dafa am loo def.
Ay Macky, da ngaa nar a dem ni.
Damay dem sama yoon.
Gis ngeen ko, mi ngi noonu. Ku nekk xam na ne Macky Sall laa gën a sonal ci vidéo yi ak maître El Hadj Diouf. Léegi nag dama leen di ñaan te Yàlla rek tax ngeen ñaanal ma Macky Sall gudd fan ci commentaire yi. Bu fekkee mënoo ko ñaanal gudd fan, nga mayal ma kër Macky Sall ci sama commentaire yi. Maa leen ko ñaan, defal leen ma loolu. Bu fekkee mus na def benn affaire bu la neex ci Sénégal, nga defar ma loolu. Bu fekkee tamit def na la benn affaire bu la metti ci Sénégal, maa ngi lay ñaan nga jégal ko te Yàlla tax. Defal leen ma loolu rek.